Dañ koy gis ci deuxième saison bi wala duñ ko ci gis? Qu'est-ce qu'il en est exactement?
Bon, l'affaire, la chose, elle est simple. Sénégal ñooy tëdd seen biir néeg, taal seen climatiseur, tëdd seen kaw lal, tracé sa scénario, tëdd seen biir néeg, defal la sélection. Yow la nga ca dajoo la ngay daj yëpp, mais tout ça c'est bien parce que xëy na cofeel gi ak mbëggeel gi moo tax. C'est très bien. Deux choses. Man Soumboulou suma doom la, maa ko indi Evenprod.
Ok.
D'ailleurs Evenprod man maay seen lakkal. Xam nga Evenprod ñu bëri ñu fay dugg, maa leen fay dugal, te man bokkuma fa ah. Parce que Ibou ku ma ni ko jël ko rek da koy jël.
Dëgg la.
Alors te man contrat rek laa fa am. Léegi dafay appartenir nit ki mu bëgg a jouer mu jouer, bëggul jouer du jouer. Boobu benn phase bi la. Deuxième phase, ñoom bu ñu fàtte ni Soumboulou bi série bi di jeex dafa daanu comment.
Waaw.
Ñi ngi may dugal sax. pour may wax ci scénario.
Non, ci série bi la de. Série bi waaw, wir kii moom ci série bi fii sax naan ah.
Kii bi ko ñaanal mu dina dee.
Waaw, Halima.
Kii mi ngi def lu neex. Damaa bëgg.
Ça fait ma baax ci lii rek.
Moom sunu benn paa te temps ba ñuy tàng théâtre football Allemagne, allemand yi dañoo kii woon daal. Xam nga Allemagne ñoo amoon Sénégal coopération. Championnat d'Allemagne dañ ko daan teg ci télé Sénégal. Nu paa ba daan def nii ak na mu daan toll góoru ceddo bu bii duggee réel mu ni sunu copain bi wool sa baay nee ko jour bi yéen kii télé bii dina toj de, buy dugal na dugal ndànk waaye biyam bi rëy na. Xam nga day am ralenti.
Waaw.
Bu ñu ralenti mu ni kii nii dinañ leen rey di duggati na di. Ñu ne ko papa lii ralenti la, ralenti. Waaye kii loolu la def. Ma ni Soumboulou daa daanu comment mu ne ah Soumboulou ci biir film bi.
Waaw.
Sénégalais yi bu ñu fàtte ni biñ ko yëgalee ni ndiggu reewu ma ndiggu ma xujjataal lay doxee. Te ndiggu bala may sa la ak ni mu bañee bala may sa yi doomam it lawbee tak.
Tey mu neex.
Mais ak ni Soumboulou mel ni mu fiéré dafa daanu comment. Alors gis ngeen ci biir bande annonce bi ku tëdd nii. Ñoom kay sénégalais aussi dañ dul xalaat. Ku daanu comment da ngay daanu comment tey yeewu suba.
Kon daal dañuy spéculer nii rek di wax noonu.
Waaw, ñoom ñooy yor seen kii, nit ñi scénario la ñu yor.
Ndeysaan, xam naa cofeel bi ak mbëggeel bi.
Waaw, mais aussi damay bàyyi sénégalais yi seen xel ci benn affaire. Ku am looy seetaan na nga ko bàyyi. Man dama def bete bete am ci raaya bu mag te Burkina Faso.
Félicitations.
Bete bete ñu dugalaat ci actrice bu mag muy Marème mii toog nga xam ni dafa def cinéma, fréquenté Ivoiriens yi, fréquenté Canal, fréquenté joué ay professionnels yu mag a mag a mag à travers le monde.
Ma expérience.
Dama leen di xamal ni bete bete séquence bu nekk film la. Te comme Sénégal dara du fi umpe, dafa am ñu daas taxaw di ñu xaar. Te xamuñu ni man lu ma bëgg a xam ci théâtre Sénégal dama koy xam. Damay xam information yi.
Bien sûr.
Bete bete neexut a concurrencer.
Mais ça boo Mooy lan?
Parce que xaaral, xam nga lu tax? Man dama def bete bete am ci raaya. Te raaya bi ma ci am dama bëggaat am raaya bu gën a mag boobu.
Bien sûr.
Man sama jeu bu soobee yàlla rouleau compresseur laa koy def te man dama saay saay yaaw. Man bu dee waykat dama naan Youssou Ndour laa man ci théâtre. Man dama saay saay. Man lu ma bëgg a def ci théâtre dama koy def. Man bu ma waxee ni damay boot série bu génn ma boot la, xanaa ñu gàllaaj ma.
Waaye tàccu leen lii waaye.
Te neexumaa gàllaaj. Dama lay wax ni bete bete neexut a concurrencer. Parce que ñi ko yor di ko def actuellement nii dañ ci Ibou dafa feebar. Day fanaan bureau.
Di wàcc ay 4 heures du matin, 3 heures. Booy yi dañuy wàcc ay 2 heures du matin. Dañuy tim di bind, ngay bind mu la koy delloo. Aziz ñaana nga Cees bindoloog la. Aziz day bind ba rasta yi di wadd. Bete bete caaxaanewuñu benn séquence, fowewuñu benn séquence. Ñun ay la Sénégal am na deuxième saison bi moo gën a weex. Moo ëpp suspense, moo gën a metti.
Ah, kon dégg ngeen ko.
Est-ce que xam nga nit dina jouer ci bete bete bi, bu moytuwul dox ci mbedd bi, ñu jàpp la, ñu dab la, dóor la, ndax kooku xolam dina fees. Kii dina toj bete bete bi.
Macha Allah. Alima waay.
Xolal, fowuñu ci. Xolal, ñun dañoo réunion tëju, ay punkal lañu ñun. Duñ fi def première saison di def deuxième saison muy chuter.
Déedéet.
Te fii gone yi dama leen di dugal mercredi la ma Ibou wax au jeudi. Gone yi dama leen di dugal ci ruq, wax ak ñoom waxi nit. Ku fi yàqu ñu caxat la.
Waaw, barke Rasulaay.
Dañ lay dàq.
Waaw.
Ci Sénégal.
Fowuñu ci. Non, waxuma pour seen ñoo nii duñu, waxuma ñuy seetaan. Lii defi la.
Moom laa
Dafa am fu ñu yóbbu affaire bi. Il faut que ñu continuer aj ko foofu.
Dëgg la.
Il faut que ñu continuer aj ko foofu. Bete bete du ay bindantu de.
Mbind la.
Bind la.
Groupe bu nit. Te puis le gars fi may tëjee, il paye excessivement bien.
Macha Allah.
Waxalal nga Yàlla de, waxalal nga Yàlla.
Ah, loolu tam am na importance.
Gis nga film bi, bu jaree taal oto, Ibou Guèye day dem jënd oto ni taal leen ko. Kaful. Bu jaree ñu ni télé 85 bu mag la gel bi war a mer toj ko, day dem jënd télé 1 million 85 wékk ko ni toj leen ko.
Dëgg la, c'est vrai.
Kër da ciy fay 1 million par mois. Jël kër gi yëpp ba 6 mois bete bete yi jeex, mu tëj kër gi, jël caabi ji, bete bete rek lañ fay tourner, parce que day bañ ñu naan changé nañu meuble yaag diw fa dëkk, muy am ay faux raccord. Moom li mu nekk nii.
Seen tournage métti na sax.
Torop.
Non, mais le gars, il est sur huit caméras de Alpha 7, Sony Alpha 7 yu mag, te caméra bu nekk day jar 8 millions.
Il a investi, hein.
Deux équipes la am.
Mbër la de.
Équipe bi mi ngi tourné xaalisoo, beneen équipe bi mi ngi tourné bete bete. Cœur brisé temps yi la jeex.
Macha Allah.
Artiste bu ci nekk, on te met dans de très bonnes conditions.
Moo tax merci beaucoup. Mooy tey nit yi.
Ah, mais loolu la.
Merloowul kenn.
Waaw.
Kiiwul kenn.
Ça seen coulisses yi nu muy demee? Coulisses yi.
Coulisses yi.